Sëriñ Masamba Diop Sam mas naa dajeeg Maam Cerno radiyallahu taala anhuma ci Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaalahu. Sëriñ bi wax Maam Cerno ne ko boo demee na nga ko jox sa doom ju jigéen. Daa di wax Sëriñ Masamba Diop ne ko boo demee na nga ko jox sa doom. Siiw na lool, loolu mooy gàttalu nettali bi. Xëy na nag sëriñ bi daa bëgg seen diggante gën a jàppante ci àdduna, ndax ñoom ñaar bokk nañu ci ñi sëriñ bi mënatoon a ñàkk ci àdduna. Ku ci nekk itam liggéey na ci sëriñ bi loo xam ne ku nekk xam na ko, mësuñoo teqalikoo sëriñ bi bis ba mu wootee yoon wi nga xam ne moom la aw muy yoonu murit bi ba ni mu làqoo ci saahir. Yàlla na Yàlla yokk seeni leer, dolli seeni ngërëm waxtu wu nekk. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaloo mas naa wax Sëñ Masamba Jóob radiyallahu taala anhu, dama laa bëggoon a fasal kenn ci njaboot gi. Mu xamal ko ne ko yor na ñeent. Sëriñ bi ne ko dangay bàyyi kenn. Mu ne ko bàyyi naa ki ma miimagul jikkoom, bàyyi naa ki ma miimagul jikkoom. Nee nañu sëriñ bi da ko doon natt ci loolu, waaye nag gërëm na ko ca lool. Ñoo ngi leeral ci loolu ba tey ne jamono yi day soppiku lool ak waxtu yi ak nit ñi. Loolu nag moo tax léeg-léeg mën ngaa dégg wax joo xam ne danga naan du wax yi diw, te fekk ay waxam la. Li ko waral, sëriñ bi Yàlla da ko booleeg ñépp, ku ci nekk itam xam na sa tolluwaay ci moom ak sa pas-pas ak say melo. Loolu moo tax ku nekk muy waxeeg yow fa nga toll ci moom. Yàlla nañu Yàlla musal ci gaaw a weddi ay wax ak gaaw a gëm ay wax. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu mas naa yebal Sëriñ Baara doomam ca Sannoosi. Ba mu fa nekkee ab diir, benn bis sëriñ bi yónnee ab bataaxal ki nga xam ne mooy Sëriñ Siré, ne ko dama bëgg Muhammadul Amin moomu nga ñu seet ci mbokk yi wutal ko ci ab dëkkandoo. Sëriñ Siré daal di del siwaat ci sëriñ bi ne ko gis naa ci mbokk yi koo xam ne gis naa ci moom alaamatul xëyri, te mooy aw yiw. Sëriñ bi ne ko kon boo demee nañu ko toppatoo. Loolu mooy gàttal gi. Kon nag liñ ci dégg mooy tànn soxna baax na lool, ndax koo xam ne boo xasee ànd ak moom day sax di wéy ci àdduna, mën naa am sax muy wéy ba àjjana. Kon kooku bu ci dugg mën naa xool bu baax. Su ko defee nag Sëriñ Siré radiyallahu taala anhu loolu mu wax muy alaamatul xayri te mooy aw yiw moo mat a seet ci jigéen. Loolu nag moo di yar ak ay teggiin. Fi mu ne koo xam ne ay nijaayam baax nañ, ay baayam yu ndaw baax, faaw rekk mu nekk nit ku baax, donte sax mën naa am njëlbéen ga mu nekk neneen, waaye ci baax lay mujj. War nañoo xam ne itam ab sëy daal du bànneex rek, waaye nañ xam ne ab sëy moom jaamu Yàlla la ak fàggu aw yiw. Moo tax bu jigéen ji xasee nekk koo xam ne mënees naa am ci moom njaboot gu baax, la ca des kon góor gi na ko fexee muñal ko ak yërëm ko. Sëriñ Tuubaa xaadalaku laax mataloo mas naa wax Sëriñ Muhammadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal ne ko dama bëggoon ngeen dem ci fere yi seetal ma leen, te ngeen njëkk a jaar ci Siré. Bu ngeen demee ca Siré, lu mu leen wax ngeen ñëw wax ma ko door a jàll ci ñeneen. Ba ñu ñëwee bay dellu, ñu wax ko li leen sëriñ bi wax. Sëriñ Siré radiyallahu taala anhu ne leen moom day daa baax rek, waaye lu war ci yéen moo ko gën a xam ku dul moom. Maa ngi leen di dénk lu yàgg yàgg nag, na ngeen doon ay sëriñ képp yam ci, ñun ñépp ñu maase di ay taalibe. Lépp baax, su ko defee lépp baax tey ak ëllëg. Waaye nag bu àdduna dox mukk ba ngeen def seen bopp ay buur, ndax bu ngeen defee seen bopp ay buur, ñépp def seen bopp ay dag, lépp yàqu tey ak ëllëg.
Sëriñ bi nag mooy ki nga xam ne ci Yàlla képp lay jëm, di ci woote, di ci fàttali, di ci fàttalee. Buur nag mooy ki nga xam ne ci àdduna képp la jëm, di ci fàttaliku, di ci fàttalee. Bi tubaab yi waxee Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo ne ko mënta ñàkk ñu wut ku fi nekk koo xam ne day dégg tubaab tuuti. Sëriñ bi daa woo Sëriñ Siré Lo laaj ko ko. Sëriñ Siré ne ko sëñ Balla Coro de yaakaar naa dana ko man. Sëriñ bi def tekk ba mu yàgg, mu ne ko ndaxam Siré ko Yàlla dimbale ga. Sëriñ bi ne ko bindal baat boobu. Mu ne ko ndaxam Siré ku Yàlla dimbale ga. Daal ne ko bindal baat boobu nga wax. Mu daal di bind Balla Coro. Mu ne ko boo xoolee loolu yi ñuy wax Njurbel ñoo tolloo ay xaraf. Njurbel ak Balla Coro boo ko xoolee ñoo tolloo ay xaraf. Wa saawihum fil abri. Sëriñ bi xaadala la mataloo lépp la xam, waaye nag boo gisee muy diisoo, diisoo lay dolli xel ki ngay diisool, di ko gën a xamal ne itam boole nga ko ci sa bopp. Moo tax ñuy wax ci xadiis yi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon a bari ñépp ak diisoo ci mbir. Ba tey nee na takku mooy diisoo boroom xel, lu mu lay wax nga di ko topp. Xam ngeen ne Cheikh Modou Moustapha bu baax mi daana wax ne su ma juumee day mbooloo mu bari daan juum, ndax amul dara loo xam ne danaa ci dugg te diisoo moo ca ak mbooloo. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo masta am ku mu jox ay xéewal ne ko séddale ko njaboot gi. Mu dem jox ko ñenn ci njabootuk sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko, mu wax ko ko, sëriñ bi ne ko demal jëli ko. Fu ma la waxeetee sama njaboot gi dey ña nekk ca daara laa ci jublu. Lii nag ak soññ la ci njabootuk sëriñ bi ak taalibe yi ak ñépp. Sëriñ bi bari na lool lu muy def dara te lam ci jublu weesuwul xamal ñi teew ak ñiy ñëw ci kanamam, ndax moom léppam ci Yàlla la jëm subhaanahu wa taala. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu la yashaba mawrusi. Sëriñ Abdul Xaadir radiallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa xaadama taloo wax nañ ne mi ngi ko tudde Sëriñ Abdul Xaadir moom Maam Balla. Teewul nag am na ñuy wax ne Sëriñ Abdul Xaadir Jilaani radiallahu taala anhu la ko tudde. Loolu lañu bindoon ca waxtaan ya jàll, waaye lii mooy li nga xamee ne moo gën a wér. Waaye itam tur yépp wu ci nekk buñ ko toppee day dellu ci Sëriñ Abdul Xaadir Jilaani yu radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo moom day Njurbel la daan wax. Daa mel ne Njurbel ci ak jiim moo gën a bari lu ñuy wax, waaye sëriñ bi moom tur wu nekk ak na mu koy waxee. Boo xoolee ak Dalxaaj yi nee nañu Idul Xaaj la tuddoon. Boo xoolee li ñuy wax Libreville la tudd. Ba tey Maam Cerno nee nañu moo ko daan wax Ibrahim. Moo tax mu naan naadaytukal yawma bi Ibrahima alim fatan yanfaxu tafhima wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mas naa wax Maam Cerno radiyallahu taala anhu, demal duyal ma setal gi te ñëw ma wax la. Mu dem defal ko ca ndox. Ba mu jàppee ba noppi da ko ne kaay tonnil ma njàppin wi. Mu tonnil ko ko muy ab ëmb. Sëriñ bi ko ndax xam moos Cerno ëmb bu tol nii ku doon def fu jant bi fenk bam so nga jox ma lu ni toll ci dërëmi wurus dëkkal ma Tuubaa moo ma ko gënal. Su ko defee nag kon jëmm ju nekk ca la mu bëgg képp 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 lañu ko mën a sàkku ngërëmam. Moo tax toog Tuubaa kawe na lool ci ab murit, rawatina ak nag jamono ji murit bu nekk war na koy jéem kem kàttanam. Ba tey noonu sëriñ bi misaale dana dugg la, maanaam dana dog lay ñu bari ci murit yi, ndax ñu bari boo leen laajee dañuy wax ne wuti àddiya ak yar njaboot gi moo tax.
Loolu moo tax mënuñoo toog mu ne ndegam nag ki ñuy joxel addiya lii la wax, kon leer na naññi, te war nañoo xam ne itam saxaaba yi radiyallahu taala anhum ñi ci bëri woon alal ñeewu nañ lool. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo gënoon a ñàkk ñëpp alal, moo gënoon a ñàkk ñëpp alal li àdduna. Kon murit bi lu mu am, lu mu tuuti tuuti tuuti, mu jàpp ci te toog moo gën di dem ak a ñëw te bëri alal lool, maanaam moo gën bëri alal. Ndax leeral na loolu ci waxtaan yi jàll, luy xam ne bisu fi waaye fanaan raw na ko ku fi fanaanul ci dëkkam boobu nga xam ne mooy Touba. So ñu ngi taxawal foofu, xam naa bu suba ak jàmm incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.